Aïcha, maa ngi leen di nuyu mbokk yi, xarit yi ngi seetaan à travers Seneweb TV. Dal leen ak jàmm. Ni ngeen ko gisee nag, tey le grand jour, jour bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ko doon xaar, muy combat bi nga xamante ni moo war a utale ki nga xamante ni mooy Tapha Tine ak Boy Niang. Ñun nag, équipe bi nga xamante ni moo composé Modou ak man, ñu ngi fii ci Rue 6, ñëw jël impression ñi nga xamante ni ñooy staffu Tapha Tine, ndax ñoom la ñu fas yéene yendandool nekkandoo ak ñoom fii. Ci kanam ñu daal di dem fi nga xamante ni mooy arène nationale, daal di dem xool ñaari mbër yi daal di jàmbaarloo léegi léegi. Ki ma taxawal mooy président ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy amateur ak fans ki nga xamante ni mooy Tapha Tine. Dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di koy laaj tuuti rek bés bi nan lañ ko waajee. Li leer ba wóor, Modou, séeréer teel nañ añ. Biñ ñëwee gis nañ palaatu ceeb yaa ngi jool, loolu yëpp dinañ si ñëw. Président lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu monde làmb ñëpp, di leen nuyu yéen journalistes yi, seen déplacement ngeen ñëw fii ci Rue 6, fekk nu si siège Tapha Tine. Di leen sant, di leen gërëm, di xamal ne gis ngeen ñun moom danoo teel a añ, teel a programme rek. Looy jëli moom da nga koy teel a jëli mu ñëw rek, waaw.
Ayca, njiit nee nañ kenn du ko sàkkal sa bopp, dañ la koy def. Nga jiite xale yi, ànd ak ñoom, waaye ñu jox la cër lool. Noo leen waajee bés bi, organisation bi nan la demee? Ndax ni nga ko waxee rek, gis nañ ne waaj ngeen, waaye nag vous êtes bien organisé.
Ah, bés bi ni ñu ko waajee rek, comme ni nga ko gisee ni noonu lañ ko waajee. Te tamit ñi ma àndal tamit duy xale yu neex a àndal. Xañ na maas sooy xool sax maas yi gën a nekk xale, xañ na dañ ma jiital rek, waaye daanaka lépp si ñoom la. Maa nekk président yi, waaye daanaka ñoom lii ëpp lépp ñoo koy doxal. Lépp lan moo ko waral? Seen yaru ak seen tey ak seen àndandoo bëggante. Waaw, maanaam lu nit yéene boppam rek yéene na ko moroomam. Man gis naa ko si lool. Te fi mu toll nii seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm la ñuy dajale di ma ko jox. Waaw, di jël seen i oto, di jël seen i kaar, dagg seen i billet. Kenn daggalu leen billet, ñoom ñuy taxaw ñoo daggal seen bopp billet. Xam nga loolu ñoom rek ñoo ko man si fans club. Xam nga loolu dafa neex, ndax lépp ngir jëmmi mbër mi ak yëg gi leen mbër mi yëg. Waaw, ñoom mbër mi xaaruñu ko si dara. Waaw, mbër mi nag def na lim man, waaye tamit gars yi xaaruñu ko si dara tamit. Man maa ngi leen sant loolu, di leen gërëm, di leen ñaanal tamit nan dem def ànd ak dal, ànd ak yar ak teggin ni ma leen xamee woon. Buñ ko def, buñ saaga, buñ xuloo, buñ xëppante nox lu leen waaye wax nopp nan noppi, te xam ne victoire bi di ngeen ñëwaat fii Régis incha allah soobee.
Tey am ngeen combat de.
Non, ko am na, ñun dañoo yàgg am combat.
Suñu ngeen ni mujj Pikine am na nu mu demee.
Dégg nga ma, suñu digganteeg Bombardier loo si gis? Ah, Bombardier kan moo ko mas a def lool? Wax ma rek, kan moo ko mas a dóor ba arbitre nangu ko sa loxo? Ah, Elton kan moo ko mas a dóor ba arbitre nangu ko sa loxo? Nan laa def ceeg, nan laa def kii nu mu tuddati, Boy Sey, nan laa def Yékini Senior? Mboot moo xeen kenn mësu koo foog Tapha Tine. Tapha Tine gars yi dañ naan xeex, waaye Tapha Tine li ne ci bërëb bi gis, waaye stade gis nga tey jii nag la ñuy wane bërëb ban xam ne wane nañ bëre. Te Boy Niang su ma ko jàppee ma xam ne du pousse du passe. Li muy wax ne Pikine moo ko moom, ñun suñ fans club bi gën a rëy mi ngi buntu Pikine.
Waaw, dégg naa fans yi nekk Pikine ñu ngi leen di xaar buntu Pikine, boo leen ñëwee duggandoo.
Dégg ma, instant bi ñoom fi mu toll nii foofu xajuñu fa sax. Waaw, fi mu toll nii ñoo ngi booxante. Waaw, lu leer la wax, di nga gis tey lu metti dinañ ko teg Boy Niang.
Kaar yi ñu tegle fii nii, nu mu demee? Association bi ñoo ko teral wala gars yi ñoo ko?
Ñii ñëpp sama kanam ni ñoom Elimane Sall, ay ñoom Sigi Yoon Mbay, vice président, ñoom ñëpp ñoo ko waral. Wallahi lasim, noo yëg seen i ñaar dërëm ak seen i dërëm di ko joxe. Xamoo ku yëg seen ñaar dërëm ak seen dërëm, xam nga kooku su demee stade du xeex. Waaw, xam nga kii xeex ki ñuy daggal billet, jox ko billet mu dem buntu stade jaay ko. Waaye ñii lu ñuy def lu ne ñoom ñoo koy defal seen bopp. Xam nga kooku du dem stade di xeex. Waaw, ñii nga gis ñëpp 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 ay kilifa lañ. Waaw, te kenn waralu ko lu dul Tapha Tine moo jar ñu déplacé. Waa Bawol ñëw na, waa Lambaay, waa Mexey, waa Réfane, waa Tuubaatul, waa Ndondol, waa Ngunjaan, fii daal bàyyiwun kenn.
Mais wuy ma, président, tey ceebu yàpp ngeen laal de.
Yaa yow xam nga séeréer daa bëgg ceebu yàpp, yaa gën a xam. Dafa mel ni pël yow gis nga ceebu yàpp bi de.
Merci.
Jaajëf, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen jaajëfal. Kii mooy vice président Mbaye.
Président, foo ñu jël ko Mbaye.
Waaw, ñu santaat Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, di santaat sunu ñaari waajur, di ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin. Xam nga lu ñu doon waaj ay at, ba dem ba naan ay weer, ba dem ba naan ay heure ci des, kooku moom ku pareetul dootoo pare. Mais ñun moom pare nañu bu baax a baax a baax. Ñu ngi nii di waaj a demee saat, am nañu jiitu ji, gaa yaa ngi di waaj a dem. Di ñaan Yàlla def jàmm rek, lépp lu di ndam daal Yàlla na ñëw Bawal. Loolu laa am lu ma ciy wax.
Yar bi lan la? Parce que dama fee gis yar na, damaa gis lu waay di def rek, buñ la nee bàyyil wala jaaral nii, kenn du si teg baat.
Non, ñun noonu la ñuy dunde. Ñun loo def def, bu kenn nee bàyyi rek dañuy bàyyi, parce que ñun xamuñu xuloo, xamuñu xeex. Mais nag bu dee fit moom ak jom ci ñun la dëppe. Mais xaj na dañu ne sport warta tàqale, dafa war a boole. Kon fair play moo war a am. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk ba affaire bi Tapha Tine ak Boy Niang la. Ñoom ca diggéew ba ñoom ñoo koy defante. Di ñaanal Yàlla bu baax a baax Tapha Tine mu am ndam ci kaw Boy Niang.
Ci jàmm rek.
Merci.
Lépp ci jàmm.
Ñuy fàttali ñi si tànn ki ñu taxawal mooy président écurie Bawol Mbooloo. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, yéen waa Seneweb. Waaw, ñoo ngi leen di fay, di kontaan seen taxawaay à travers le pays toujours. Seen kii ñoo ngi koy gis bu baax a baax.
Mu des fi mu ne nii ay waxtu rek pour kii di Tapha Tine dem jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Boy Niang. Boobax léegi combat bi gis nañ préparation yi, keroog dem nañ ci face à face bi, tey aussi ñëw nañ gis ni nga àndee ak xale yi. Lan ngeen di waaj tey pour amateur yi?
Bon, li ñuy waaj mooy victoire. Victoire kese lañ soxla. Di def appel nag ci supporters yëpp, ndax gis ngeen waa Bawol dañu takku doon benn. Bawol Bawol yëpp ñëw jàppale nañu. Am na autorité yoo xam ne ñëw nañu jàppale ñu, te loolu la ñuy xaar ci ñoom. Ku mel ni Mbaye Dione ak Jibril Thiaw, dégg nañu seen taxawaay ci jàppale supporters yi, parce que lii rek la mbër soxla. Mbër li mu soxla mooy bu amee comment am mobilisation, am ay milliers de tickets, ñu jënd ko jox ko xale yi, ñu accompagner mbër mi. Loolu ñu kontaan ci vraiment. Di def beneen appel, mooy di def appel à l'endroit des supporters, à l'endroit des fans, que la violence day yàq lamb ji. Nun nag du ñu taxaw ci accompagner xale yi, def ay appel, jël en main li nga xam ne mooy problème mu supporters yi, pour que li nga xam ne mooy ab industrie nga xam ne day générer beaucoup d'emplois, di occuper xale yi, ñu bañ koo yàq. Maanaam ñu bañ a def affaire violence. Ñu xam ne sport liggéey la, ñu xam ne sport ci lu mën a suqali gox yi la. Mais normalement bu fekkee ne jëluñu ko encadré ko rek, day yàq lu bëree bëri. Moo tax ñun duñu tey fu xale yi nekk ñu ñëw ci seen côté, gunge leen, ne leen bu kenn def violence. Avant lamb ji nañu am discipline, àndandoo doon benn. Buñ demee ca biir stade ba, ñu bañ a répondre à des provocations, parce que loolu duñ koy gis. Mais ñun Bawol xamuñu loolu. Ñun Bawol kenn mësut ñoo dégg ci violence, kenn mësut ñoo xam ci indiscipline. Li ñu xamale, li ñu xamee mooy yar, teggin, nangoo liggéey, te loolu la ñuy nar a continuer. Bëgg nañ dëgg bu lamb ji paree ñu regrouper Bawol Bawol yëpp benn place bu kenn dul ñu mën a attaquer. Bu ñu paree ñu àndandoo. Boobu bëgg nañu yéen ñëpp ngeen dégg ko. Dañoo bëgg bu lamb ji tasee ñu groupe bañ a saayoo, def bloc nga xam ne ñooy àndandoo aar sunu ñun ñëpp, ñu àndandoo ñibbi ci jàmm ak ci salaam. Non à la violence, vive le fair play.